Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Macky Sall daal nay reporter élection présidentielle yu 25 février yu 2024. Bés bi Le Jour ne ko: yow njiiti réew mi Macky Sall, sa décision bii du lu ndaw de. Ah yow, xelam demoon na bay neex far nga dog bumba. Réew mi Quotidien naan ko moo tax di réew bu Sénégal daal nay duggaat ci guuta, ndax ginnaaw report élection ya, askan wi ne ko doo si dal, ndaw ñi wàcc ànd ak candidat ya sa Saint-Lazare. Waaye yëf yi si boppam moom mujjee changé, mujjee du ab fitna boo xamante ni moom njiiti réew mi Macky Sall xamul fam koy yàqalee. Moo taxit L'As Quotidien naan ko élection présidentielle ya dàq nañ ko, te si jamono jooju kenn mënu laa wax kañ lañ ko fas yéene amalaat. Ah yow njiiti réew mi waxul dara di, te moom njiiti réew mi si boppam naan Assemblée nationale kay laay teewlu, su ko defee dogal bu mu mën a jël ñu xam fan la ñuy dem. Yëgle kaay bi naan ab crise ba am sa Assemblée nationale ak sa Conseil constitutionnel, si liñ tuumal ñaari juge si wàllum ger ngir ñu rocc Karim Meïssa Wade si liste candidat ya. Xanaa du loolu kay moo waral moom njiiti réew mi Macky Sall ngir mu dàq yi la élection. Aïssata Tall Sall nekk jëruñ gi ñu dénk wàllum yoon si réew mi, ay kàddoom ci Direct News yi di xamle ne gis nga moom njiiti réew mi Macky Sall, li mu def dara nekku si, amul dara lu si nekk. Aïssata Tall Sall mooy wax de, te mu ngi si yokku ne moom njiiti réew mi Macky Sall, Sall ngaarelam tooro mel ni ku koy xalamal naan ko mënul dugg si coow lii am si ñaari institution ya, mooy Assemblée nationale ak si diggante Conseil constitutionnel. Moom njiiti réew mi kay dafa war a maandu si ñoom ñaar, te loolee la muy firndeel mooy ngir mu mën a respecter li ñuy tubbee séparation des pouvoirs ak li du institution ya. Déggal loolu, déggal loolu. Moom Aïssata Tall Sall si boppam di xamle ne moom Macky Sall njiiti réew mi, cëslaayam ak wareefam mooy mu daal di amal ab doxalin bu jaar yoon si pouvoir public yi, te ñu teewlu Assemblée nationale bi nga xam ne jamono jii ñu ngi càmbar yëf yi ngir ñu xam élection yi kañ lañ koy amal. Te gis nga bu Assemblée nationale si boppam joxee benn date ngir ñu amal yile élection, bu boobaa tamit moom njiiti réew mi Macky Sall da koy respecté. Te bu ñu amalee élection yi tamit, ki gagné mu daal di def passation de service. Léegi ana problème bi? Lan mooy problème bi rek ba kenn ku si nekk di tëb di dal? Moom Aïssata Tall Sall ma ngay xam la même bu 2 avril jotee dootul toog si bopp réew mi. Moom kay laaj bi mooy Parti démocratique bu sénégalais ñoom 6 mois lañ wax ngir ñu daal di dàq élection ya. Benn naan ko déedéet, 6 weer kay dafa tuuti, nañ ko def un an. Bés bi Le Jour naan ko moom kay Benno ak Wàllu ñu ngay séddoo di paajoo jàpp 6 mois ak 2 ans. Seetal lii rek, seetal lii rek, mais ni marché Colobane tànn sa bu la neex. Bés bi Le Jour ne ku jéegi kay tey jii dañoo fas yéene delloo mbuum sa mboy mboy ga, def nañu defoon sa 23 juin si atum 2011 sa kanamu Assemblée nationale. Waaye bu leen fa Maître El Hadji fekkee, ngeen xam ne lépp dëgg la, ndax mooy l'homme du 23 juin. Journal bi di xam le ne diggante Macky Sall ak Amadou Ba léegi coow li leer de, ndax lii boo ko tubbeewul ab duel nan nga koy tuddee? Ñoom kay daanaka seen diggante léegi moom dafa ñagas. Yëgle kaay bi di xam le ne si jamono jooju moom Abdou Latif Coulibaly daal nay tekki ndombal tànkam si ngornement ba. Seetal loolu. Professeur Abdoulaye Dièye naan xanaa moom njiiti réew mi Macky Sall sañul wax ni moo fiy toogaat bu weesoo 2 avril. Ah déedéet kay, xanaa Sall ngaari sañul loolu. Monseigneur Benjamin Ndiaye nekk yow Sall ngaari lam tooro, dangaa war a respecter sart nday réew mi, ndax lii mooy jàmm ji. Bés bi Le Jour naan ko appel au dialogue bii nga fas yéene koo amal yàkkan? Loolu rek mooy laaj bi may laaj. Fi ne ni gaa ñaa ngi koy fàttali ko ay kàddoom si atum 2011 de. Yëgle kaay bi naan ko te pourtant yow njiiti réew mi Macky Sall si atum 2011 yaa fi waxoon, fàtte xaju fi de, déedéet, lu tax fàtte di fi xaj, fàtte xaju fi njiiti réew Macky Sall, nga ne même benn fan kenn mënu ko see yokk bu fekkee sa mandat bi dafa jeex. Ah yow kon sa ay jeex na, lan moo waral nga bëgg ñuy reporter élection yi? Soppeeku bi lan moo ko waral njiiti réew mi Macky Sall si diggante bi? Yëgle kaay bi moom di xam le ne ñaareelu reportu élection présidentielle ndiroog sa atum 1967. Ah bu ñuy fàttali ko dafa mel ni loolu la bëgg a doon de. Waaye si jamono jooju lii di communauté internationale bi si boppam ñoo ngay dànkaafu njiiti réew mi Macky Sall naan ko ñun kay lenn rek la ñu bëgg mooy nga amal élection si nu mu gën a gaawee, te nga daal di koy amal si anam gu leer ngir ñëpp bokk si. Ndax bu dee journal bi di Point Actu ne réew bu France naan ko moom kay sa na mu gën a gaawee rek nañu gaaw amal yile élection yu leer yu amul jiixi jaaxa. Réew mi États-Unis moom ma ngay ñaawlu rëq-rëq yu am si calendrier électoral bi, tey sàkk ñu daal di amal élection yi daar daar bu amul parparloo. Bu dee mu njaay si sa ay kàddoom si Point Actu ne mu ngay méttitlu gàkk-gàkk bi am si processus électoral bi, tey sàkku ngir ñu leeral mbirum ger si Conseil constitutionnel, te ñu daal di fay tuumal ñaar si ay Juge. Loolee dafa war a leer. Yëgle kaay bi ne Amadou Ba jamono ji si boppam tekki tekkaaram gi pour lan la? Te monte de moom si boppam dafa mës a contre lépp luy wàllum reportu élection. Kan moom lan moo tax boobu ba léegi kenn dégg ko si coowal report élection bi? Loolu kay mooy laaj bi. Critique naan ko hee, coow li tay la de. Waaw, coow li tay la si Assemblée nationale. Yëgle kaay bi di xam la ne ndax Assemblée nationale si boppam ma ngay tàllal di diri muy taaweeku rek mandat bu njiiti réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne dogal li nar a tukkee tey jii sa Assemblée nationale ba, waaw, sa pencum ndaw réew ma, dama ne tey jii dogal boobu bés bu sottee, kon moom njiiti réew mi Macky Sall jàppal ne même bu 2 avril weesoo nga xam ne si la mandat am di jeexee, ah kon lan mooy xew? Ma ne day continuer nguuram. Hehehe, réeroo am na de, réeroo am na. Ah yow Macky si boppam article 52 ba la fas yéenee génnee, te loolee boo moytuwul ab jaana si laxasu de. Ah waa baax na. 24 heures yéen a kaay naan ko tey ji si altine ji Assemblée nationale boo moytuwul dina tàng de, boo moytuwul dina tàng jër laa la wax. Yëgle kaay bi ne waaye démb tamit tàngoon na de, ndax ginnaaw campagne électorale bi nga xamante ni candidat ya si boppam ñoo woote woon sa Saint-Lazare. Yëgle kaay bi ne démb kay candidat yi xaw nañoo dee, ñoom kay démb kay daanaka patam patamee nañ leen fa bañ sonn, ndax professeur Daouda Ndiaye ay mbugal yu métti la fa jëlee de moom ba si jamono jooju dafa jota am ay blessure. Bu dee Mimi Touré ak Anta Babacar Ngom, ñoom de dañ leen a jot a teg loxo, yóbbu leen sa gendarmerie bu Foire. Xaw nañ faa yàgg de, ndax guddi la ñeen a libéré. Yëgle kaay bi naan ko moom kay démb Ndakaaru Njaay tàngoon na jër, ndax foo sànni mbart mu tàkk di. Ah yow da ngay jékki-jékki ñu ne la VDN ba xale yaa ngi fay taal, nga génnaat ñu ne la beneen côté bi am na ñu fay wàcc. Li de boo ko tuddeewul manifestation, xaw ma lan nga ko mën a tuddee. L'Observateur naan ko gis nga risque yu nekk si loi bi ñu war a woote sa Assemblée nationale buñ si waxul, te naan ko gis nga liy raam si ñag bi la jëm, waaye gis nga buñ fa àggee dootu fa gaaw jóge de. Yëgle kaay bi ne te boo moytuwul mbirum report élection, Parti démocratique bu Sénégal moom la ñu wax mooy nañ ko dàq si diiru 6 mois. Ñu ne déetawaay waa Benn Bokk Yaakaar ndiki démb sa Assemblée nationale gannaaw réunion bañ fa amaloon, ñoom la ñu xamle mooy élection yi si boppam dañ koo war a jëlee 6 mois ngir mën ko yóbbu si diiru benn at. Loolu mooy dëgg. Ah waa baax na. Reporter élection si 6 mois ba si un an, ah loolu doy na waar de. Waa baax na, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.